Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi waa daara Imam Malik, seen mbokk Malick Guèye moo leen nuyu te di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal yërmaande sunu borom ak njéggalam te di ko sàkku ci yéen. Di nuyu mbooleem waa daara ji yëpp rek te di leen ziyaara bu baax, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu def sunuy kàddu fekk leen ci jàmm, te di leen baal aq, te di leen baal aq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te di leen jéggal bu baax ci léeg-léeg tardement yeeg yooyu. Incha allahu taala ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci niñ ko baaxoo di amalee mardi bi jot ci jotaay boobu nga xam ne mooy le verset du jour, mooy doxantu yooyu nga xam ne dañ koy amale ak yéen ci alquranul karim ngir rek def fàttalante, ngir ñu mën cee jariñu, ngir li Yàlla wax ne wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminun. Su ko defee rek suñu kéemte lay kàttan. Kon ba tey ñu ngi ci suratul Baqara, dem ci aaya ba nga xam ne mooy aaya 162, fa sunu borom subhanahu wa taala di wax ba'da audu billahi min ashaytaani rajim, mu ngi naan wa ilahukum ilahun waxid laa ilaha illa hu arrahmanu rahim. Ok, sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ak nit ñi rek, doomu aadama yi, di leen wax ne daal wa ilahukum mooy daal na ngeen xam ne seen Yàlla ci boppam daal ilahun waxidun, jenn Yàlla rek la, te laa ilaha illa hu mooy amul jenn Yàlla judul moom subhanahu wa taala. Moom nag arrahman mooy boroom yërmaande jooju nga xam ne dafa yaatu lool ndar kàpp ñëpp rek, muy rahmaanam jooju. Waaye itam moom itam mooy arrahim, di boroom njéggal la nga xam ne muy yërmaande ba tey rek bi nga xam ne jagleel na ko ñi nga xam ne mooy ñi ko gëm. Moo tax nga dégg mu naan wa kaana bil muminina rahima. Kon sunu boroom subhanahu wa taala ci aaya bi daf ci jëmmal rek li nga xamante ne mooy uluhiya. Sunu boroom subhanahu wa taala di ko ci jëmmal, di bañ rek ñu jaawale koog lenn wala kenn, di wane ne rek moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Loolu ñor na lool sunu boroom subhanahu wa taala, ba tax na ci ay ayaat yu bari bari ci alquran karim daf ci andi lu mel nii. Da ngay dégg rek muy wax naan shahida allahu annahu laa ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul xilm. Déggal loolu, waaw kay, sunu borom subhanahu wa taala di wax ne Yàlla ci boppam seede na ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Waaye itam mbooleem malaayka yi seede nañ loolu, mbooleem boroom xam-xam yi ci xaarifuuna billahi seede nañ loolu. Kon dégg nga ci aaya boobu mu wax ko noonu, waaye da ngay demaat ci beneen aaya dégg ko muy wane loolu ba tey rek, di wax ne ni innani ana allah laa ilaha illa anna fa'budni, di wax ne daal li wér te wóor de moom man rek maa Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom subhanahu wa taala. Boo demee ci suratul Ixlaas da ngay dégg muy wax ne yow yonente bi waxal ne qul huwa allahu ahad, waxal ne Yàlla moom kenn la te lenn la. Waa ahad mooy Yàlla kenn la te lenn la. Suñ ko waxee mooy Yàlla kenn la daal, du ay Yàlla yu bari, du ñaar du ñett. Moo taxoon mu naan waxal allahu la tattaxizu ilahayni isnayni innama huwa ilahun waxid. Loolu moom xel nangu ko nii daal, ndax loolu boo xoolee ci nguuru àdduna yi rek fi mu ne nii am réew boo ci ñëwee benn président rek nga fay gis, waaye ñaari président bu fa amee rek mbir yi daal di jaxasoo, ñi daal di lëcc. Wax ma la, waaye ab quartier rek boo fa ñëwee fi mu ne nii benn chef de quartier rek moo mën a yor mbir yi ngir mu dox, waaye bu fa ñaar amee rek mbir yi daal di jaxasoo. Kon sunu borom subhanahu wa taala nguuram gu màgg gi su fekkante ne ñaari Yàlla ñoo fi nekk, kon su boobaa mbir yi day daal di yàqu léegi. Kon li wérti wóor daal moom Yàlla moom kenn la, waaye tam lenn la suñ ko waxee mooy sunu borom subhanahu wa taala mooy du ay jëmm yu bari yu ñu boole, wala ay kàttan wala ay xam-xam yu ñu boole ba tax Yàlla amee kàttan ni wala mu amee xam-xam nii wala mu amee coobare iraada nii, loolu lépp du doonu ko daal. Suñu borom moom lenn la, mooy kàttanam lenn la ci, waaye tam xam-xamam lenn la, waaye tam coobareem lenn la. Boo xoolee mbir yi ni mu tëddee ni muy doxee nga xam ne jenn kàttan rek moo koy doxal, waaye itam jenn xam-xam rek moo koy doxal. Kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala. Kon mi ngi jëmmal daal nekk gi nga xam ne nekk na ko Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Moo tax buñ lay jàngal li nga xamante ne mooy tawxid, dañ lay andi li nga xam ne mooy sifatul uluhiya, mais melo yi nga xam ne daal mooy melo yi nga xam ne sunu borom moom rek moo ko jagoo amee ko te kenn fekk ko ci, ba tax moom rek di Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom.
Ñu la koy limal rek di la wax ne da nga xam ne fukki mel la ak benn. Bi ci njëkk dañ lay wax ne sunu borom subhanahu wa taala moom mooy xadimun. Mooy xadimun mooy ki nga xam ne ak amam amul fu mu dalee, ku ñàkk fu mu dalee la moom sunu borom subhanahu wa taala. Koo xamante ne li ci suñ ginnaaw li ñu weesu lépp moom sunu borom naka jekk moom mi ngi fi. Azaliyun la, azaliyun la moom sunu borom subhanahu wa taala. Sunu borom dikkul di am te itam amalul boppam, te itam kenn amalu ko. Ndax sunu borom subhanahu wa taala nekkul ne sax dara dafa amutoon sunu borom ñëw daal di am ba noppi amal li fi am lépp, déedéet. Dafay nekk ba mu soog ko rek mu amal mulku, amal malakut, amal jabarut, amal arash ak kursi yu ci coobareem. Yooyu yëpp bi mu ko amalee nag ci lañ am fu ñu tàmbalee. Lu dul Yàlla rek jamono amoon na ba xëy nga daal di am, bala Yàlla amalee nag nga am fu foo dalee. Kon loolu Yàlla rek mooy ki nga amee. Waaye itam sunu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne daf fiy des ba faw te du fi jigee ba mukk, mooy baxaaun, dafay des ba faw te du fi jigee ba mukk. Moo tax mu sañ a wax naan kullu man alayha faan, ñu ngi koy dégg, kullu shay'in haalikun illa wajhu, kullu nafsin zaiqatul mawt. Loolu moom rek moo koy wax te kenn doo ko wax ku dul moom, ndax moom rek moo fi des ba faw te kenn te du fi jógee ba mukk moom sunu borom subhanahu wa taala. Moom dafay jëlewaat lépp ak fépp ak ñëpp, moom rek mu des fi subhanahu wa taala. Kon ñaar yi njëkk a wax rek fi mu ne nii Yàlla rek moo ko amee. Doomu aadama moom yooyu yëpp sori na ci, set na ci, ndax doomu aadama boo gis rek am na fu mu dalee, am na fu mu yem. Jamono ci ginnaaw ñun ñi ñëpp amuñu woon, waaye bañ xëy daal di am, bañ amee lañ am fu ñu dalee. Waaye itam jamono ci si kanam ñun ñëpp rek dañuy daal di jógee fi daal di dellu ci biir suuf si. Kon doomu aadama moom sore naag lool Yàlla, bu mu woote mukk ci boppam ak uluhiya ak Yàlla, waliyaasu billah. Kon waaw kay, ba tey rek comme mi ngi noonu, ñu ne daal melo yooyu mooy yi nga xam ne mooy sifatul uluhiya, mooy yi nga xam ne daf lay jàngal rek li tax Yàlla di Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Comme mooy sunu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne ak am ku ñàkk fu mu dalee la, dalewul fenn, waaye itam mooy ki fi des ba faw. Ma ne loolu wuute naag mboolem mbindeef yëpp, wuute naag doomu aadama. Kon doomu aadama am na fu mu dalee, waaye itam am na fu mu yem. Kon doomu aadama bu mu woote mukk ci boppam ak Yàlla wala ak uluhiya, sore naag moom lool. Moom daal fi mu war a taxaw mooy sig jaam rek ci la war a taxaw. Waaye itam sunu borom subhanahu wa taala liñ naan mu xaalafa, sunu borom dafa wuute ak ñëpp ak lépp ak fépp. Sunu borom dara dara melul ni moom. Moo tax daal mu tënk wax ji ne laysa ka misli shay'un, ne dara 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 daal melul ni Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Sunu borom moom moo amal ñëpp, moo sàkk ñëpp ak lépp ak fépp, te amalul lenn mu mel ni moom. Moo tax ngay dégg mu naan lam yalid, mooy lenn bàyyikuwul ci moom, walam yulad, te bàyyikuwul ci lenn. Kon sunu borom kon dara dara melul ni moom. Amul benn matière booy jël ne sunu borom subhanahu wa taala ci lii la bàyyikoo. Kon Yàlla moo tax dara dara mel ni moom. Sunu borom kon ku wuteeg ñëpp la ak fépp ak lépp. Yàlla daal soo ko bëggee wuuteleeg ñëpp ak fépp ak lépp daal, dàqal ci moom li ñuy wax jirmu. Jirmu mooy bul def Yàlla mukk jëmm ju ne léng nga mën koo xool, mën koo làmb daj ko. Loolu bu ko def Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Soo ko defee rek nurule nga ko ñun ñii di mbindeef yi. Kon da ngay dàq loolu ci Yàlla. Yàlla bu ko def mukk jirmu, jëmm ju ne léng nga mën koo xool, mën koo làmb daj ko, loolu bu ko def Yàlla. Waaye itam Yàlla dàqal ci moom li naan xarad. Xarad mooy loo xam ne danga koy yëg waaye mënoo koo làmb daj ko, mënoo koo gis. Mooy aw melo rek yoo xam ne loolu bari na ci doomu aadama. Doomu aadama léeg-léeg nga ne dama sonn, sonn boobu noonu bokk na ci xarad yi, ndax coono boobu mënoo koo làmb teego daj ko, mënoo koo gis, waaye danga koy yëg rek. Xiif bi ci yow loolu lépp danga koy yëg, ba ci faatee bi nga xam ne danga koy tari booy julli sax, fi mu ne loolu ci xarat yi ci la bokk. Kon sunu borom subhanahu wa taala bu ko def jirm, bu ko def xarat. Boo defee jirm rek def jëmm sunu borom subhanahu wa taala, su boobaa andi nga beneen problème, ndax jëmm foo ko fekk rek day sosu te lay laaj ku ko sos. Kon sunu borom subhanahu wa taala bu ko def jëmm mukk. Xarat tamit bu ko def mooy aw melo. Soo ko defee rek kon dàq nga ci moom, kon andi nga ak tële sax ci sunu borom subhanahu wa taala. Ndax melo foo ko fekk rek ñaari dafay laaj taq ci jëmm door a jëmm. Kon ñaar yooyu yëpp dàq ko rek sunu borom subhanahu wa taala, boo ko dàqee rek wuutale nga ko ñëpp ak fépp ak lépp. Kon sunu borom dara dara melul ni moom, nga xam ko. Waaye itam am na beneen melo bi ñuy wax xiyaamu bi nafsi, mooy sunu borom doylu gi nga xam ne doylu na ko ci boppam. Ganiyun anil alamin.
Dafa doylu walif mbindeef yépp rek moom sunu borom subhanahu wa taala. Da ngay dégg ci alquran mu naan wallahu ghani wa antumul fuqara. Sunu borom dara dara dimbandikul ci lenn bokk, waaye itam dimbandikul ci kenn, dimbandikul ci lenn, dimbandikul ci kenn moom sunu borom subhanahu wa taala. Dimbandikul lenn ngir amal lenn, dimbandikul kenn ngir amal lenn sunu borom subhanahu wa taala. Dañ lay faral di wax ni sax taw bi muy taw nii sax dimbandiku ko ngir génne li nga xam ne mooy gàncax, waaye daf ko def ci coobareem rek ak miinal ko doomu aadama yi. Kon sunu borom subhanahu wa taala ku doy la ci boppam, moo tax ci turam yi ngay dégg mu naa as-samad, mooy ki ñi léppal, te moom sunu borom subhanahu wa taala kenn lennalu ko, te ñun itam lenn luñ ko dara. Jaamu guñ koy jaamu daf ñu koo sant rek ne jaamu leen ma ngir sama jëmm rek, su ko defee mu teel ñu jaamu googu, bu ëllëgee mu delloo ñu ko moom sunu borom. Waaye jaamuwuñ ko ngir ne buñ ko jaamoo dafay yokk ak nguuram, wala ñu ñàkk koo jaamu ak nguuram di wàññeeku. Déedéet, jaamu gi yow doomu aadama yow ci sa bopp sax ci lay jariñ. Noo tax man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Kon ba tey bokk na ci melo yi liñ naan samu ak basar ak kalaam. Yooyu dañ naan maani ak maanawi. Ne dañu andi maanawi rek. Maani yi mooy samian, mooy sunu borom subhanahu wa taala mooy dégg-dégg gi nga xam ne dalewul fenn tayemul fenn, na dégg yellee ci moom sunu borom subhanahu wa taala, wallahu samiun. Waaye itam sunu borom mooy gis-gis gi nga xam ne dalewul fenn yemul fenn, wallahu basirun, gis nga ko. Kon na gis yellee ci moom, waaye itam sunu borom subhanahu wa taala mooy wax, waaye itam na wax yellee ci moom sunu borom subhanahu wa taala. Kon daal fukki melo yooyu ak benn daal moo tax ñu ne mooy sifatu uluhiya. Ñoo ngi jéglu baax a baax, mooy sifatul uluhiya, moo tax Yàlla daal di Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Moom nag mooy arrahman, mooy boroom yërmande ji. Yërmande ji comme ni ma ko waxee woon rek dafa yaatu lool ba yegg yemul ci doomu aadama yi rek, waaye dafa dem ba ci gàncax gi sax, waaye doomu aadama moo ci gën a fés, ndax doomu aadama lépp sunu borom daf koo yëkkati teg ko ci loxoom. Doomu aadama yow suuf si sunu borom daf la ko nooyal ngir nga mën cee génne bâtiment yi nga xam ne ci ngay dëkkee, waaye suuf si ci ngay génne li nga xam ne mooy oto yeeg avion yeeg yépp, waaye tam mu tàggatal la jaww ji ci raxmaanam nga mën ci di ci dem ak a dikk, waaye tam mu tàggatal la jant bi mu lay niital, tàggatal la weer yi ak bidiw ci raxmaan, tàggatal la géej gi, tàggatal la rabbi jaww ji ak jéeri ji yow doomu aadama ci raxmaanam, ci mbëggeelam jooju, waaye tam ci raxiim gi nga xam ne moom dafa am ñu ko jagoo, mooy ñi nga xam ne gëm nañ ko te di ko wéetal te di ko jaamu ak di ko sàbbal, bu ëllëgee sunu borom ne ci la leen di jéggalee ci njéggalam du màgg loolu. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ci raximam jooju, Yàlla jéggal ñu sunu mboolem rëcc-rëcc yépp rek, Yàlla defal ñu dëgg-dëgg tawxiid, Yàlla nañu Yàlla defal dëgg-dëgg tawxiid. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci lépp luy xeetoo ak sirk, Yàlla nañ ci Yàlla musal ci barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon su ko defee rek ñoo ngi taxawani fii, lépp lu ci jub sunu borom la subhaanahu wa taala, lu ci dëng rek ngeen xam ne xañ ne yéene jàng fi, waaye mën geek lott gi yëpp mën gi moo fi nekk ak lott rek moo fi nekk ak jéem rek fi nekk. Ñoo ngi jéggalu ñëpp te di leen ziyaara bu baax a baax. Waaw koy, jërë ngeen jëf.